Loolu mooy version officielle bu kilifa yi.
Xam nga Waaw.
30 milliards. Du 30 francs.
Boobu dama ne woon mën nañ ko defar mbir mi te du weesu 3 milliards. Parce que ba ma koy wax man dafa fekk ma liggéey lépp. Njuumte état bi ñoom dañ defoon ne bu ñuy wax biométrie Sénégal kenn xamul biométrie. Fekk man liggéey naa ci lu mat 5 at ci recherche yu may def ba développer ay logiciels yoo xam ne identification par voie biométrique la. Ban ne cocc ci mbir mi di ko tudd rek laa ne lii ngeen di def baaxut, mais kenn déglu moon. Te mbir mi mënoon nañ ko def te duñ ci def 3 milliards. Waaw, biométrie boobu nga wax musuma ci ànd, musuma nangu ne li ñuy wax dëgg la. Tey nag dinañ ko firnde, àddina yëpp gis ne xam.
Biométrie boobu 3 milliards lañ ci def wala 30 milliards?
33 milliards la ci état bi def. Man maa ne woon mën nañu doxal liggéey bi te du mat 3 milliards.
Te du ko
journal bu ma ko bindee woon mi ngi fi, dinañ ko wan auditeurs yi léegi, téléspectateurs yi léegi.
Bon, gafaka ak réew mi mënoon na ci sakkanal 30 milliards. Fekkente ne 33 lañ ci def te 3 milliards rek moo ko doon liggéey.
Lépp lu jëm ci élection depuis refonte fichier bi ba léegi. Lii may wax buñ ko defoon même élection yii ñu jëm état bi du ci def lu weesu 3 wala 4 milliards. Waaw. Kon nag xaalis boobu yëpp comme ni ma ko mos a waxee, yëfi njublañ la, yëfi détournement la.
D'accord.
Li may wax lu leer la.
Waaw, léegi njublan gi ngay wax fan la tàmbalee?
Njublan bi comme ni ma ko waxee woon léegi rek, mi ngi dooree ci ñoom ba mu dikkee toog ne dañuy dindi li fi nekkoon lépp indi fi lu bees lu gën. Lu bees loolu taxas féete boor lu tudd, parce que dañoo toog tëral seeni pexe. Pexe yooyu buñ ko tëralee nag dañoo séddut ne doomi Sénégal boroomi xam-xama fi nekk. Ñoom dañoo defee ne la ñuy fexe comme que gisaguñu ko ci Afrique. Sénégal tamit fa Afrique deltoo ginnaaw fa la Sénégal toog. Te tey fi ñu toll ci àddina bi laa wax. Waxuma Afrique. Sénégal fi seen xam-xam toll ci élection amul benn waruñu ñee benn dëkk ci àddina bi. Parce que def nañ ci loo xam ne même pays yi gën a màgg, États-Unis, Amérique yépp yegguñu fa, te loolu dinañ ko wane léegi.
D'accord. Léegi ci fichier électoral bi lan moo ci problème?
Waaw, xam nga fichier électoral, xam nga Sénégal sax toujours boo waxee rek dañ naan élection, bu nee élection rek ñu ne fichier électoral.
Waaw.
Te élection bi fichier électoral rek dinaa ñëw ci yeneen ponk yi parce que ñetti ponk la.
D'accord.
La ko jiite mooy gox gox yi nga xam ne dëkk yi nga xam ne ca la ñuy def bureau de vote yi, mooy li ñuy tuddee carte électorale. Fichier électoral doo ci dikk ak gestion scrutin bi, vote bi fi muy commencé ci bureau de vote bi bu keroog ñuy génnee résultat yi. Comme que du nga tudd fichier bi dinaa dikk. Xam nga fichier bi mooy kàggu gi nga xam ne képp ku bind dañ la cee def. Waaye bala ngaa mën a bindu dafa am li ñuy wax population électorale bi, ñi nga xam ne man ñi fa la ñuy dem tibbe fa nit ñooñu dugal leen ci biir kàggu gi. Population électorale boo koy tudd mooy ñi nga xam ne ñu ngi commencé am 18 at majeur. Yemul foofu, da ngay majeur ba pare am carte d'identité, bindu ci fichier carte d'identité ba pare. Boo ci bindoo ñu seet ne yow amoo benn kii jànkonte ak justice bi la mën a interdire nga bañ a nekk ci wote bi. Loolu lépp boo ko boolee nag ñu doog la mën a bind dugal la ci fichier bi. Xam nga nit kuy bindu day dikk taxaw. Ñu jël photom vérifier dugal ko ci biir. Boo gisee ñu ne fichier bi baaxul, comme que yow booy bind da ngay taxaw. Ñu defar ko werante bi bari. Léegi ba man li ma wax mooy li ma wax léegi mën nañ ko def avant élection 2012. Nanu fab kàggu googu nit ñi ci nekk ñëpp ñu fab quartier par quartier génne seeni tur ak seeni adresse. Buñ ko génnee woo nit ñi ku ci nekk sa quartier wala sa village nga dikk taxaw. Bu ne ah Bakar Ndiaye nga dikk taxaw, ñu xool sa photo xool ne yow la, ñu xam ne bu baax la. Bu ne Boyaka ñu xool ah Boyakat ñëwut ñu daal di dindi. Loolu buñ ko defoon quartier bu nekk dina xam électeur ya fa nekk. Ñu xam ne ñu ku ñu gis rek ñu bàyyi la ci fichier bi, ku ñu gisut ñu xam ne seen mbir leerul ñu dindi la. Loolu laa njëkk a wax, noonu ko dooree ca loolu ci carte d'identité. Xam nga buñ ko defee dina xam ne ñiy dund ci dekk ci carte d'identité bi ñu ngi fi, ci fichier carte d'identité bi ñiy dund te nekk ñu génne nañ leen.
D'accord. Léegi ci fichier bi.
Ci fichier bi buñ doxalee doxalin boobu moom laa mujj wax. Buñ doxalee doxalin boobu képp ku nekk ci fichier bi buñ gisee daal ne Amadou Wuri Diallo par exemple.
Waaw, loolu mooy solution bi.
Loolu mooy solution bi.
Waaw, jamono ji problème bi lan la, problème fichier bi?
Problème fichier bi mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci fichier bi te waruñ ci nekk. Te loolu li koy firndeel.
Dafa am nu mu nekkee, dafa am ñoo xam ne dañ leen ci bokk, dañ leen ci boole te newuñu ci. Maanaam ñoo xam ne duñu ay sénégalais.
Am na ñoo xam ne duñu sénégalais. Am na ñoo xam ne sax existé wuñu. Danoo dem ñoom ñoo toog. Informatique dafa doy waar.
Man mën naa toog créer sumay nit, dugal leen ci fichier bi, wutal leen i photo, def leen lépp. Bu fekkente ni fichier bi 10 nit la waroon nekk, ma def ko ba mu nekk 30 wala 50 nit. 30 ak 50 nit yooyu, bu fekkente ni 10 yi rek mooy ñuy dund ñu ma mën a identifier, ñooñu laay yóbbu ci bureau de vote yi.
D'accord.
40 yi ci des, ma créé li ñuy wax bureau de vote fictif, ubbi leen foo xam ne nit ñi duñ ko mën a xam pour dem fa. Bu boobaa man maay fab sumay procès verbaux, bind ko rek, génne leen, ñu gañeloo ki ma neex.
D'accord.
Waaw.
Léegi bu ñu dukkee, ñu tàmbali ci li nga wax mooy carte électorale bi. Carte électorale Sénégal, rëq-rëq yi fa la nekk.
Waaw, carte électorale bi, joxe naa misaal bi sax ci kayit googu moom mujjoon bind ba kii tas-tas xibaar yi génn ko. Fi mu ne boo demee ci dëkk bu naan Touba, moom laa wax ci suma rapport bi ne Touba bon mooy épicentre boo doon seet volcan daal, fa la yëngu-yëngu bi gën a méttee, mooy càcc gi fa la nekk.
Bon, càcc gi Touba lañ ko
Fa la ëppee.
Maanaam foofu lañ koy suuxatee.
Foofu lañ koy suuxate di ko génne. Léegi dinañ génne sax mbir yi, nit ñi teg ci seen bët.
Waaw.
Parce que bu ñu fabee benn village, par exemple communauté rurale bu Touba Mosquée.
Waaw.
Am na fi gox village bu tudd Touba Mosquée. Man dama gisagul Sénégal benn village wala benn quartier bu mën a am 90 bureau de vote.
90 bureau de vote.
90 bureau de vote, te bureau de vote bu ci nekk lu mu bon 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 dina am 200 ba 500 nit. Boo ko calculer ñaata électeur la. Te bureau de vote yooyu boo seetee ci carte électorale bi, dañ kenn lu xam seen adresse fan lañ ko samp, adresse exacte ñu génne ko léegi. Te fii ne même boo demee ba ci site ministère des élections, ku ci dugg seet lii ma wax di nga ko gis. Léegi ñoom noonu la ñuy def ci carte électorale boobu, bu dikkee tànn ci 5 wala 20 wala 40 bureau, ubbi ko nit ñëpp gis ko. Li ci des yëpp du 50 bureau yi kenn du xam fan la nekk. Léegi ñoom ñooy dem bind seen procès verbal, daal di ko génne boole ko ci résultat yi. Boo xoolee 2007, résultat officiel yi ñu génne, doo gis fenn fu ñu bind abri provisoire. Te ci carte électorale bi abri provisoire lañ ci bind. Léegi bu ñu koy dugal ci benn gox, da nga koy jox numéro, daal ne bureau de vote numéro sangam ca Touba Mosquée, bureau de vote numéro sangam ca Touba Mosquée. Te fekk na normalement abri provisoire lañu waroon génne, te kenn génnewul abri provisoire.
Bon, foofu la sàcc gi nekkee.
Sàcc gi yëpp, comme ni ñu ko xamee, foofu lay nekk. Bu nee 90 bureau de vote la, abri provisoire la ñuy bind ci carte électorale bi. Léegi buñ ko génnee nit ñi leen ko gis, te carte électorale bi moom la ñuy jox candidat yëpp de. Mais ni ñu leen koy joxe du nekk ci ordre boo xam ne boo xoolee rek xam ne am na njuuj njaaj. Da nga koy jaxase ba nga xam ne boo amut, boo yàgguta liggéey ci informatique, am nooy lijjantee kàggu yi ñu lay jox fichier yi pour ne man kat lii laa bëgg a xam ci fichier bi, naa ko trier wala naa def nangam, loolu doo ci yegg. Da ngay jot rek xool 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 rek ne baax na. Ñun nag dafa am loo xam ne boo yëkkatee information jox na ko, parce que informatique ak yéen li ngeen di liggéey benn la, c'est le traitement de l'information. Dafa am benn logique bu ñuy suivre. Boo dikkee information jox ma rek, am na fu ma war a doore rek bala ma song information bi pour traiter ko. Man bi ma jotee kii bi, fichier bi, carte électorale bi, suma premier réflexe moo di trier ko ci critères yu bari, ci ay ki jumluwaay yu bari. Dama ko trier ci gox bi, trier ko ci turu lieu de vote bi, trier ko ci centre bi. Bi ma déggee foofu nag ca laa gis lépp.
Ci nga gis lépp. Te li nga gis dafa won ne maanaam bu ñuy xool élection 2007, ñu ne njiitu réew mi président Abdoulaye Wade moo gagné. Ñu bëri jàpp nañ ne mbir mi dafa leen bettoon lu bëri. Ba gars yi naan ay jinne ñoo wote. Jinne yooyu am na explication bon.
Waaw, jinne yooyu mooy loolu ma la doon wax léegi ci fichier électoral, nit ñi nga xam ne dañ leen a fabriqué. Man maa ngi ko tuddee, bon, ci suñu langage informatique, les électeurs virtuels. Ay nit la yoo sos rek dugal leen ci biir. Nit ñooñu nag il faut nga wutal leen foo xam ne ëllëg bu ñuy kii nga justifier ne fii leen bokk.
D'accord.
Loolu ñooñu ña ngi leen di viré ci bureau de vote fictif yi.
D'accord, mais gannaaw Touba, ndax am na yeneen dëkk yoo xam ne aussi fa la càcc ga nekkoon?
Mais du jeex, parce que même ci suma kii bi maa ngi recensé 2328 abris provisoires, te ëpp na loolu. Parce que génnewuma lépp, génnewuma lépp, dama tànn rek ci bu génne. Looloo tax ma ne état bi bu fekkente ne am na lenn lu ñuy diingat ci li ma wax, nanu d'accord comme nii ma def tey, dikk ci télé bi, indi machine yi nit ñi gis, ñu dikk toog ak man, ñu toog, ñu dugg ci machine yi ñu xool.
Li mën a génn, génne naa ko. Li mënut a génne, bu boobaa naa ko génne, ñëpp xam ne lii def ba nu tëralee seen tëralin ba léegi ci càcc la nekk.
Càcc lañ ne.
Càcc rek.
Bon, loolu moo tax maître njiitu réew bu Sénégal, maître Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal gagné 2007. Premier tour.
2007, deuxième tour amoon na.
Ah, deux normalement.
Normalement deuxième tour amoon na, te loolu dama ko génne ci suma étude.
Maanaam bu ñu génnee ñi nga xam ne dañ leen ci dugal te bokkuñu ci te existé wuñu.
Te existé.
Deuxième tour waroon na am 2007.
2007 amoon na. Loolu nag, je défie n'importe quel expert, waxuma Sénégal, waxuma Afrique, sur terre, bu dikkoon taxaw ak information yoo ci ñoom laa ko jëlee de. Ñu toog, ma génne li ma def, ñoom ñu toog, bu ñu mënee am lay, ñu xam ne man li may wax dara du ci dëgg, te bu boobaa yoon a ngi fi, nan ma tëj.
Lan moo tax ngay def lii? En parenthèse, balaa ñuy continuer ci loolu.
Jàmm suma réew rek.
Jàmm sa réew.
Ci laa musa nekk di ci xeex. Bu doon dërëm, bu doon am dërëm, ndey Astu, lii ma liggéey indil na ma ay milliards te mënoon naa dem joxe ko feneen. Musuma nangu génn Sénégal. Ñii ma nekkal it, bu fekkante ne am na lu ma nangu, kon tey fii ma toog di dugg Njaga Njaay di ñibbi, du ma ko def. Waaw.
Bon, bëgg sa réew moo tax nga def ko. Bon, 2007 dañu ne njiitu réew bu Sénégal moo gagné premier tour ba mu toogaat fi, ba mu war a nekkaat koo xam ne dafa nekk candidat 2012. Mais 2007 boobu, bu ñu xoolee ci yoon, bu ñu génnee ña ñu ne ñoo wateel waat te wotu la ñu waaj existé wuñu, deuxième tour dafa war a am. Bon, bu ñu ñëwee ci 2012, ndax dafay tekki ne mbir mi même système bi mooy continuer, que maître Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal ci parti pouvoir dañuy jëlaat ndam li premier tour?
La amoon 2007 dara changé wu ci. Li ma lay firndeel léegi, mi ngi jëm ci candidature yooyu ñu annulé, bu Youssou Ndour, Abdou Karim Sarr ak bu
Keba Kende.
Xam nga résultat yi, boo ko xoolee 2012, 2007, 15 candidats la ñu amoon. Dañu tëral seen lépp, préparé seen PV pour les 15 candidats. Xam nga wàññi moo ëpp yokk. Bu yokkoon, bu ëppoon 15 rek, li ñu defoon yëpp day tabax bi day màbb, te diggante bi mënatuñ fi toogaat di lijjanti, di def ay ajustement.
Ah bon?
Man Bakar Ndiaye maa ko wax. Bu fekkente ni ministre des élections wala kenn am na lu muy weddi, man li ma bëgg rek mooy lan? Mooy lii ma def tey, toog ci télé, indi machine yi ñu jàkkaarloo. Waaw, Ablaye Wade, bu fekkee ne am na informaticien wala expert bu ñu may jàkkaarloo man ci télévision yi, na ko indi. Loolu moo tax ñu annulé candidature Youssou Ndour ak bu Kend ak bu Sarr.
Ibrahima Sarr.
Waaw, léegi benn résultat officiel, benn colonne rek lay supprimer.
Maanaam daal système bi 14 ba 15, 14 candidats rek la mën jël.
Boo ko dooree ne 15 candidats la am, xam nga nga wàññi kenn moo gën a yomb, parce que boo ci yokkee Il faut nga calculer waat, te diggante bi du la ko may.
day compliqué. D'accord.
D'ailleurs su am na fu ma wax ci benn kii, xam nga tey il faut ñu wax li ci am solo moo di man mënoon naa def lenn loo xam ne dama ne amul expert buy dox kaw suuf ci informatique laa wax. Système ci élection mën naa ko jalgati mu xam ko.
Yow bu la neexoon nga def benn système.
Léegi ci élection, je défie n'importe quel expert ci kaw suuf bu ci mën dara.
Bu ci mën dara ci wut labaj wala bu ci mën dara ci jéem ko dindi.
Bu ci mën dara ci jéem ko dindi. Dama ne bu ma dikkoon pour njublan wala ma topp ñi nga xam ne tey sàcc mooy seen métier. Bu ma leen toppoon, mën naa def loo xam ne opposition fii gisuma benn expert bu ci gis sax lu dëng. Élection yi dina jaar yoon ba xam ne kenn du xam ne càcc ngi ci biir. Te je défie n'importe quel expert. Man su ma wax, xam nga ak mooy li may wax, dama toll foo xam ne.
Defe naa c'est la première fois ngay am interview di wax ci lii nii nga koy wax ci télévision.
Lii mi ngi doog a am, même Cap 21 mi fa nekk, liggéey bii ngeen di gis tey, nekk naa fa, kenn mësu ci teg bëtam. Dañ daan dégg rek Bakar a ngi def nii, Bakar a ngi def nii. Am na ñu dem sax ba di ma wax ay poste ministre délégué yu kenn xamul. Ku ma ko waxee mën a bëgguma, soxlawuma, suma liggéey laa soxla, parce que suma liggéey bi mën na ma jox alal ju ma lew, ma di ci dund, di jaamu Yàlla. Waaw, kon soxlawuma lépp loo xam ne mbuxum la wala lu dëng pour ma di ci dugg.
Waaw, mais man su may déglu fu mu ne nii, système bi ñu fii tëral te muy doxal élection yi, dara baaxu ci.
Mais loolu dinañ def ay audit fichier électoral, càmbar nañu audit bi, càmbar nañu fichier électoral bi ngir xool li ci nekk ba ñu ne audit bi nga am na yoo xam ne fichier bi am na yoo xam ne jaarul yoon, mais mën na dem. Parti politique yi ñu nekk ci kujje politique bi aussi gis na mën na dem. C'est quoi le problème? Lu tax yow rek nga gis ko te ñeneen ñi gisuñu ko?
Waaw, jërëjëf Ndeye Astou, vraiment laaj boobu Sénégal yëpp moom la ñuy laaj te lu jaral laaj la. Te tey maa ngi lay sant ci liñ ma may occasion mu waxaat ak Sénégalais yi. Mission audit bii mujj ñaari wàll la woon, te dinaa dikkat ci experts yi naan expert Union européenne, États-Unis, du ay africain la ñu indil. Kenn ki bur kii la béninois la, kenn ki ivoirien la. Te ivoirien bi bi mu koy indi booba dëkkam a ngi tàkk, mu dikk bëggoon wan ñu ni ñuy defee élection. Am na loo xam ne situation bi moo ko kii, mais du ma sori ci biir élection Côte d'Ivoire yi fi ma ci mën a yem rek warul woon am. Te ci biir mission d'audit bi li tax waroon am bind naa ko Union européenne, les États-Unis ak tous les experts, war naa leen ko ñu teg ci seen bët. Avant xeex bi am Côte d'Ivoire, nee naa leen jéem leen waxtaan, boobu benn bakkan waddul. Génne li tax ma jéem leen waxtaan, mais kenn dégluwuma. Première phase audit.
Ndax du loolu ngay en parenthèse bu ndaw, loolu ngay bañ ci Sénégal moo tax ngay wax.
Mais dama gis fi Côte d'Ivoire jaar ba lakk, te foofu Sénégal ba léegi tànk bi foofu la tegu.
Te élection yu jaarul yoon moo ko waral.
Lu jaarul yoon moo ko wat. Nee naa la Côte d'Ivoire élection waruñu ko woon organiser parce que lan doon sukkandiku pour def ko baaxul. Ma génne firnde yi parce que bi seen résultat yi génne, Yaoundé génne ko koy kii, ah oui, Yaoundé moo ko wax. Ci xaaju guddi la am benn kilifa bu mag ci réew mi yoon jot résultat yi ci guddi, yónnee ma ko. Daf ma yee téléphone, ma jot, mu ne ma: "Bakar, xoolal ma résultat yi." Ma taal suma machine ci guddi gi, dama ne kii rek xool am, dama am ay nattukaay yu may def, danga ma xool rek woo ko na ko li ma lay wax, gaaw leen ngeen jóg ngeen négociation am parce que élection sax warul am. Daal di ko jox indication li bon. Moom ba mu ko xoolee dafa yéeme moom it.
D'accord, léegi ngir dellu si Sénégal ak fichier électoral bi ak opposition bi nga xam ne gisuñu ko.
Waaw, ci audit bi léegi bi ñu dikkee ci première phase bi ñuy def mooy bi ñuy wax phase exploratoire audit bi. Dan experts yooyu ñoo dañu dikkoon Sénégal ne dañuy laaj lan moo dëng ci fichier bi ak ku ci nekk la nga xalaat ne buñ ko defee mu dox. Opposition bi toog, man maa ngi représenté woon coalition des partis non alignés. Man bi ma dikkee, man avant ñu def audit bi sax lépp bindoon naa ko ba pare parce que dama xamoon li may def. Bi mu dikkee toog, ma ne leen mbir mi nii rek lañ ko mën a doxale mu baax. Dama lay wax bu baax, ma koy wax Sénégalais bi ma ko waxee, ñi nekk ci salle bi ñëpp, muy opposition bi ak pouvoir bi, kenn dégluwuma ci. Seeni experts yooyu ak experts opposition bi, ñoom ñu proposé li naan terme de référence, daal di wax ne nii la ñu war a doxalee audit bi. Man ànduma ci. Keroog presse bi ñëpp déglu na ñëpp ba mu des man. Benn organe de presse moo ma jël te génnewu ko. Ñoom ba ñu waxee loolu, par acclamation sax lañ def, dañu ci saalu réunion nga nekk ci séance technique. Loolu moo gën a ruslu keroog. Nga ne yow expert nga, tu es un technicien, nit wax dara mënoo ko natt ci say nattukaayu technique, mu ne par acclamation yéen ñëpp ngeen tàcc ne waaw, loolu la ñuy ànd. Keroog c'est ce que l'opposition et la mouvance présidentielle ont fait.
D'accord, waaw, bés boobu dañu ne fichier électoral bi am na lu ci bon, mais mën nañ ko dindi.
Waxuñu loolu sax, dan ne yoon bii la ñuy doxale pour seeti li bon ci fichier bi. Ma xool ne yoon boobu mayu leen sax ñu laal fichier bi, te tey naa la wax fichier bi ba léegi kenn laalu ko pour seet ba xam am na ku dee ku deew, ba léegi kenn laalu ko. Sénégalais yi, il faut ñu xam loolu, fichier bi ba léegi kenn laalu ko. Li ñuy wax nii dañoo jël naa échantillon te expert ñun opposition bi ak kii mouvance présidentielle bi bi ñu naan les experts de l'Union européenne bi ñëwee, kenn ci ñun àndul ak ñoom ci terrain bi pour xam la ñuy def ñoom. Fan ne ci machine la leen toog, kenn ci ñun fekkewu ko. Loolu xeex naa ko, rapport yi ma bind yépp am na loo xam ne wax naa la ko ci.
Bon, dafay tekki ne experts yi toogaloon sax ku jëkk politique bi, parti opposition bi, maîtriser wuñu mbir mi nekk ci suuf yëpp.
Li ci suuf yëpp maîtriser wuñ ko, kooku dinaa ko wax mu leer. Yàgg du tey sax laa ko wax, dama ko bind jox leen ko. Même abri provisoire yi ñuy wax yëpp, Dama bind lépp jox leen ko. Xam nga bon, ñun Sénégal dafa am jikko boo xam ne na ma Yàlla baal, du lu gën ci nit. Xeeb sa bopp weesuwut sa moroom wax la ne la xoolal lii, nga ne ay sànni ko, te tôt ou tard ci ngay mujj xool ko.
D'accord.
Ñoom ba léegi phase exploratoire bi, ce qui veut dire que kon d'accord nu kon consensus bi ñu waxoon ne am na musuta am.
D'accord. Monsieur Bakary Ndiaye la, expert en vote électronique, seen émission sortie, ñu dem dellu sa dikkaat ak moom ci seen ñaareelu xaaju émission. Waaw, dal leen jàmm, ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission sortie ak monsieur Bakary Ndiaye. Monsieur Bakary Ndiaye, bëggoon nañu nga wan ñu, parce que indaale nga ay ordinateur ak mbir mi pour ñu xam exactement tàcc gi ngay wax naka lañ ko lale.
Waaw, comme ni ñu ko waxoon léegi rek, soxna Ndeye Astou, dañuy commencé ci loolu ñu waxoon refonte fichier électoral bi.
Waaw.
Mooy carte d'identité yi ñuy wax carte d'identité numérisée. Te naan dañ cee def biométrie beeg photo biométrie, jël empreinte ak yëpp. Tey dañoo indi rek pour gàttal, te gàttal bi dañ ciy wax ne ministre des affaires chargé des élections bu amee expert muy Afrique fu mu neex rek mën nañ woo ñu dellusiwaat Walfadjri, ñu indi seeni machine ñu toog, bu nu mënee dindi li may wax addina bi xam ne man maa nar a tas dëkk bi. Kii mooy capteur biométrique bi ngeen di yéen ñëpp bi ngeen di jël, bi ngeen di wut seen carte d'identité yu mel nii la ñu teg seen loxo, daal di jël seeni empreinte, nga dikk ñu laaj sa kayitu juddu, jël sa photo, jël sa signature, ne loolu def nañ ko ci ordinateur bi, mi ngi ci biir, ñu denc ko fa. Mais ordinateur mi ngi mel ne rek sa coffre-fort, loo fa denc boo ko fa dindiwut, boo dikkee war nga ko fa fekk. Kon léegi nit ki bu carte d'identité am réeree, mu dikkaat bëgg ko wutaat, te ne empreinte bi mooy tax benn nit ak moroomam bokkul ak moom empreinte ci àddina. Kon bu dikkee rek fab loxo bi teg ko ci capteur bi, machine bi war na xam ne kii kat mooy diw, mu génne photoom, génne état civil am yépp, mu taxaw ci saa si ñu defaral ko carte d'identité mu dem. Loolu dinañ leen ko wan léegi pour firndeel leen ne ba ñuy weddi ne un informaticien défie la DAF, la ñu waxoon dëgg la, waaw.
Waaw, bismillah.
Léegi soxna Ndeye Astou, da ngay xool ci écran bi.
Waaw.
Ak kii yëpp.
Écran bi fi mu nekk, mbokk yi ñoo ngi koy xool.
Waaw.
Ñu.
Léegi ñu ngi dugg ci kii bi. Léegi dañu gàttal rek procédure bi. Am nga sa carte d'identité ba pare réer na, nga war a dikkaat rek pour wan leen ne biométrie bi amut ak liy doxale léegi.
D'accord, ñu dem. Ba tey ngeen di teewlu seen émission sortie ci rajo télévision bu Walfadjri, ñu ci dalal monsieur Bakary Ndiaye. Monsieur Bakary Ndiaye xelam dafa màcc jëm ci wàllu wate doomu adama ci mbiru élection, bokk na ci ñi ci gën a xarañ ci àdduna bi.
Waaw, léegi ñu ngi dugg ci kàggu gi nga xam ne fa la ñu def photo yi, def état civil bi, def ci empreinte yi. Lii nag test la buy wane ne logiciel bi pare na.
Waaw.
État bi tey bu ñu bëggoon tey li fi nekk mën nañ ko sànni def ci lii. Waaw.
Waaw.
Léegi.
Léegi fi mu nekk ñu dugg ci biir.
Waaw.
Fi ngay dugg nii fan la ak lan la?
Fii ci biir kàggu gi laay dugg.
Ci biir kàggu gi.
Waaw, xam nga dem ko.
Maanaam fu mu nekk dañuy misaal koo xam ne carte d'identité am dafa réer.
Dafa réer, mu waroon a dikkaat.
Mu waroon
Bu fekkente ne yëf yi jaar na yoon, mu waroon a dikkaat.
Maanaam mooy biométrie boobu ñuy wax.
Voilà, ci la ñu.
Boobu kilifa yi may fàttali dugal ci 33 milliards.
Voilà.
Te nga ne 33 yi ëpp na, 3 milliards rek mënoon na ko def.
Mënoon na ko def. Léegi yow xam nga bu sa carte d'identité réer da ngay dem nga wuti waat photo. Ñu dikk nga dikk dellusiwaat ci ñoom, ñu jël sa empreinte, wuti photo, wuti extrait de naissance yëpp. Te bu yëf yi doxoon ñoom yooyu yëpp du ko laaj.
D'accord.
Léegi boo dugal, xool leen bu baax empreinte yi, capteur bi. Xam nga Ndeye Astou nekkul ci base de données bi. Léegi bu tegee loxo da ngeen di xool, di ngeen gis fii ni ko machine bi dàqe. Ndeye Astou, tegal sa baaraam.
Ndeyjoor bi wala càmmoñ bi?
Boo tegal kii, voilà.
Damay la Waaw.
Waaw, da nga koy laal mu tooy tuuti. Nga teg ko.
Teg naa.
Ndax mu gën a set. Gis ngeen ci ruqu machine bi point bu xonq boobu ñu def baaraam bi te mu fay, yëkkati nga tegaat. Lii mooy wane ne machine bi xam
Bi nekk en haut ci kaw ci càmmoñ bi.
Waaw, ci sa càmmoñ. Fi carte Sénégal bi nekk rek, boo ko xoolee ci kaw Di nga gis machine bi def point d'interrogation bu rouge, mooy xawma kii.
Ah waaw.
Léegi man bu ma dikkee teg sama loxo.
Parce que yow yaa ngi ci biir.
Parce que man jël naa suma bopp ci biir base bi. Xool leen bu baax nag, fii la mbir mi nekk. Gis nga, gis na ma lu vert. Bu ma gisee rek, machine bi ci boppam mooy dem jëli sama numéro carte d'identité ba ma amoon. Ban may bind génn ko, carte d'identité nationale. Gis ngeen ko fii ci kaw.
Waaw.
Nii Fii flèche bi nekk.
gis nañ ko, waaw. Numéro baa ngi noonu.
Gis ngeen ko nii.
Waaw.
Léegi man damay dem seeti nag machine bi, seeti samay photo ak samay kayitu juddu fan la nekk. Ba ma koy demandé mu valider automatiquement, gis ngeen. Génn na lépp luy information ci Bakar Ndiaye ak photom. Xam nga machine bi vérifié na lii.
Waaw.
Ci empreinte digitale rek la am. Léegi est-ce que Sénégal mbir moomu am na fi, waaw wala déet?
Waaw, parce que dañu gis ñu bëri ñoo ngi doon amoon na coowal carte d'identité. Ñu ne rupture carte d'identité nationale dafa am. Parce que gars yi seen carte d'identité dafa réer, wala am ñoo xam ne amuñu carte d'identité, duñu ko kii. Bon, dafay firndeel ne ba tey mbiru biométrie bi.
Dara baaxu ci.
Mais li am Sénégal bon lan la?
Njublan rek a fi nekk, du leneen.
Mais parce que man par exemple mu doon dem di wuti carte d'identité comme bi genre bi, je me souviens, genre bi lañ la tegal.
Moom waaw.
Waaw, mais dafa niroog biométrie, mais waaye du biométrie.
Mais biométrie la.
Biométrie la.
Mooy li ma doon wax ci njublan gi.
Waaw.
Man mënoon naa ko programmer ba léegi bu ma tegee nii, ah xam nga yow boo dikkee.
D'accord.
Da ngay teg rek ñu ne jël nañ la. Da ngay gis ci seen machine ñu génne benn kii bu tuuti ñu def ci baaraam bi. Nga defee ne jël nañ la, jëluñu tous. Ab photo bu ñuy génne rek, machine bi mën na ko génne comme ni muy génnee carte Sénégal bi nekk ci càmmoñ bi muy dem ak dikk nii. Mën naa ko génnee noonu empreinte bi, nga defee ne jël naa la, fekk jëluma. Parce que bu ñu jëloon empreinte bi nii ma def tey noonu lay def. Mais aéroport yi boo demee.
Bon, foofu lañ ko tàmbalee.
Njublan gi yëpp fa la commencé.
Ci carte d'identité nationale.
Sa carte d'identité nationale yi, parce que mënoo am carte d'électeur nekk ci fichier bi te amoo carte d'identité nationale. Yëf yi chaîne la. Mooy tax ba ma yàgg yuuxu ci affaire carte d'identité yi, nit ñi kenn déglu moon, lii moo taxoon.
D'accord. Léegi ñu gis ne 2007 ministre de l'intérieur maître Ousmane Ngom moo nekkoon ki nga xam ne moo doon toppatoo élection yi.
Waaw.
Ren tam moo koy toppatoo. Ñi nga xam ne ñoo di administration électorale bi, ñoom it.
Ñoo
Ndax dafay tekki ne bon ñëpp ay complice lañ?
Dama ne la, xam nga Ousmane Ngom moo fi nekkoon, moo nekk intérieur ba léegi.
Waaw.
Moom moo yore administration territoriale. Ministre actuel de chargé des élections. Moo doon kat? Moo doon directeur des élections. Le directeur des élections actuel moo doon directeur des opérations électorales. Ñi fi nekkoon rek fi nekkat.
Ñi fi nekkoon, ñi doxaloon système 2007.
Ñi sàccoon 2007 ñoo fi nekkaat ba léegi pour sàccaat.
Bon, 26 février bi ñu jublu ni 2012.
Waaw. Waaw.
Système bi bu continuer, lan nga gis ci résultat yi?
Dama ne li ma tiit ca Côte d'Ivoire moom laa tiit suma réew.
Lu tax?
La amoon 2007, configuration bi dara changé wu ci. Yàgg naa ko bind.
D'accord. Bon, 2012 bi ñu nekk nii, njiitu réew mi dafa nar a jàllaat premier tour.
Lii ma wax, bu élection amee, fa mu jaaroon 2007 lay jaaraat. D'ailleurs même ñoom wax nañ ko sax, nëbbuñu ko. Yow da ngay xool politique, bis bu nekk nga ñàkk un leader ci sa parti, di yokk dund bi, ku wax nga ne sama yoon nekku ci, leader bu dem nga ne sama yoon nekku ci, mais du tere maay gagné premier tour. Boo ko tegul woon fenn doo ko wax.
Kon fu leer la ko teg. Waaw, mbir mi ndegam 2007 la commencé. Te 2007 quand même Macky Sall moo nekkoon directeur de campagne.
Waaw, loolu ça se comprend.
Waaw.
Xam nga man.
Bon, Macky Sall xam na mbir mi ni mu demee.
Ah, du ma ne xam.
Bu ñu sukkandikoo ci li nga wax.
Waaw, du ma ne xam na ko, du ma ne xamu ko, waaye daal taux yëpp yi nga xam ne dañ koo sàccoon moo ko doon wax. Waxu moo nekk premier ministre, moo doon premier ministre en même temps moo doon directeur de campagne. Sànq bi ma génnee ci presse bi nag, dégg naa ay nitam di wax. Dégg naa ay nitam di wax. Waaye nag kooku ay wax la rek. Man je suis un technicien, nitam yooyu nanu def am fitu def li ma def.
Mais moom daal ba càcc gay am, moom Macky.
Moom Macky.
Moo fa nekkoon directeur de campagne ak premier ministre. Du ma ne nag cala, parce que dara wóoruma ci. Man ñi ma wóor yore woon mbir mi di ko liggéey laay tudd. Booba nag man naa moo doon seen kilifa ñoom ñëpp nag, dugg na ci dugg na ci, kooku dara wóoruma ci.
D'accord. Ndax observateur étranger yi fu ne, waa Union européenne, ndax mën nañ ci indi solution wala ñoom tam duñu gis dara?
Ndeye Astou, nga dikkee élection, c'est tout un processus. Depuis kañ, ñaata at la ñu toog di wax ci lii? Nga toog ba élection yi des ci 20 fan nga dikki, et puis 90 observateurs la ñu yónnee. Ci combien de bureaux de vote, combien de commissions de centralisation?
D'accord.
Gis nga dafa am loo xam ne te na nga xool addina bi yëpp, observateurs yi day dem ci dëkk, ñu ne woy, les élections sont bien déroulées, ba la ñoo ñibbi ca ngoon nit ñay reyante.
Léegi à part loolu, sàcc ci sa gis-gis Sénégal rek la yem wala yegg na ci yeneen réew yi?
Mais yegg na ci.
Maanaam yeneen réew yi nga xam ne doomu Sénégal ña nga fa war a wote.
Bitim réew, joxe naa exemple France, la ville de Paris, il y a 50 bureaux de vote ci carte électorale bu bees bi, mais sans adresse exacte de tous ces bureaux de vote. Bureau de vote yëpp joxuñu adresse exacte bi. Lan moo tax? Li ma leen wax, au moins pour que ñu wane ñu firndeel ne ñoom naru ñoo sàcc, liste d'émargement yi ñuy génne jour élection bi, nan ko génne def ci photo électeur bu nekk. Ñoom bu ñu ko mënut, ministère de l'intérieur, man ma may leen logiciel bi ngir suma réew. Te loolu tey la dimanche, altine, man altine, talaata, toutes les listes électorales mën nañ ko génne ak photo. Kon nag njublang lay amatu ci yoon.
D'accord. Waaw, monsieur Ndiaye, sànq yaa ngi doon wax ne da nga nekkoon ci CAP 21. Bon, ça veut dire que da ngay militer ci parti politique wala da ngay yëngu ci politique? Loo doon def ci CAP 21?
CAP 21, bon, mënoon naa dugg leeral la ma fa yóbbu.
Waaw.
Xam nga CAP 21 leader yi rek a fay nekk.
Waaw.
Musuma am parti politique. Musuma di ma fa yóbbu ba léegi. Man damay toog kii maa ngi ko doon wax, parce que ka taxoon ma dugg fi ñëwoon na tey seet si leen yéen ci Walfadjri. Ma nga fa moom ba CAP 21 ba léegi. Tu vois, man milité wu ma benn parti.
Et ku taxoon nga dem fa?
Su ma benn xarit la man, il faut ma tudd ko. Mooy secrétaire général bu PEP. Booba maa ngi Tëngéej mu dikk.
PEP mooy ban? Mooy secrétaire général PEP mooy kan?
Pape Mody Sow.
Pape Mody Sow.
Waaw.
Te xarit la moo taxoon nga dem CAP 21.
Waaw.
Moom moo la boole woon ak waa CAP 21.
Déedéet, man maa ko boole parce que maa bind lettre ba ko dugal CAP 21. Dafa dikk wax ma ne ma: Bakar, dama bëgg nga dugg te ma bëgg nga jàppale ma. Ma ne ko man duma politique. Mu fekk ma may liggéey, mu ne ma dimbali ma rek. Ba ma bindee lépp jox ko lettre bi, damay wax lu leer, lettre boobu ba léegi mi ngi ak man. Bu naree weddi rek ma génne ko tax jox ko presse bi yépp.
D'accord. Léegi sa nga nekk CAP 21. Ñu gis sa xarañ.
Waaw.
Ba tax nga toogaloon mouvance présidentielle.
Ci audit yi.
Ci audit yi, maanaam parti yi jàppale njiit réew bu Sénégal, Maître Abdoulaye Wade.
Waaw.
Yaa leen toogaloon ci kuréel ga doon càmbar lu jëm ci fichier électoral bi.
Waaw.
Léegi yow ba nga ko càmbaree, fan la sa dogoo ak CAP 21 ak mouvance présidentielle tàmbalee?
Xam nga man je suis un technicien. Boo ma joxee machine, li ma gis rek laa lay wax. Ça fait plus de 30 ans maa ngi liggéey ci informatique, occupé poste yu bari. Secret bu ne yore naa ko. Mais mënoo fexe ak loo ma mënti jox ci àddina, li ma gis, li ma suma machine jox, ma jox la leneen. Ba ma ko dikkee indi ko, dañ ne ma noo Bakar bul wax, ma ne dinaa wax. Lii baaxul, coow lañ indi ci réew mi baaxul.
Te wax nga leen ko.
Yemuma ci wax ko, dama ko bind. Rapport boobu ñoom bu ñu weddee dinaa ko génne jox ko presse bi. Foofu tamit dama joxe détail bi parce que audit bi 2007 li muy yàgg ñu def fa un mois, man ak expert yi ma àndaloon, benn journée la ñu toog, on a audité tous les fichiers, benn journée pare nañ audit bi.
Bon, lu taxoon mu dem ba un mois, ba weer?
Wax ju bari rek.
Parce que résultat yi la ñu bëggul woon génne.
Non, dañu xamul fi ñuy teg seen tànk. Yow dafa am looy gëstu, yaa ngi machine yi, yaa ngi kàddu yi, xam nga yoon bi, mais jaar ci yoon bi rek nga dem yegg fi nga jëm.
D'accord.
Ñun une journée lañ ko def ak expert, xale yi ñu ngi fi ba léegi ah. Démb rek lañ mujj toog jokkoog man ci internet. Ñoom pare nañu pour wax ñoom it.
Li ngay wax ni sànq, yaa ngi wax ne bëgg sa réew moo tax nga def ko.
Man ndax mën nañoo ci bëgg sa réew rek la yem, du ne da nga koy wax pour bëgg ku la woo jox la xaalis par exemple.
Ndeye Sow, bu fekkee ne xaalis laa bëgg, ba ma gisee li may gis nekk seen biir, ah, mënoon naa négocier. Mais woo nañ bu fa tay lan la nu mujj wax, Bakar dafa dof, bëggul dara. Ah, dof bi tëkku boroom xam-xam yi, buñ ko mënee gis ci beneen réew nañ ko indi. Nit kuy dund yore sa njaboot di sonn di gëstu di wut alal te bëggul dara, bu ñu ko gisee nañ ko indi. Lii may def, bon, li wóor moo di man yegg naa ci suma gëstu foo xam ne tey bu ma dewoon suma njaboot dinañ am lu ñu tedde ba kër gi, parce que lii ma lay wan yëpp, tous ces logiciels sont protégés. Am na fu ñuy jëm léegi, am ñu ngi ñëw ci beneen logiciel.
Waaw, ñu dem.
Waaw.
Ñu dem.
Waaw, gis nga fii nan dañ koy yeggale ci affaire carte d'identité bi, ah.
Waaw.
Xam nga dañoo wane léegi ni ñuy seete ci kàggu bi. Léegi nan dem boo dikkoon taxaw normalement.
Ba tey di fichier électoral bi.
Voilà, ni la machine bi génneele. C'est kii, gis nga logiciel bi, carte d'identité bi, gis nga couleur yi nga gis ci sa wàllu càmmoñ.
Waaw, couleur yu bari yee ne.
Ordinateur bi ci boppam, couleur boo bëgg carte bi mel, boo bësee ci kii couleur bi rek.
Mu génne ko.
Carte bi bu génnee couleur boobu lay yore. Waaw, léegi xoolal ma teg sama bopp parce que suma carte d'identité réer na, damay wutaat beneen. Gis nga jëlaat na suma numéro. Léegi bu ma ko defee entrée, mu laaj ma ñaata carte laa bëgg a génne. Gis nga nombre de cartes à éditer benn la. Sama carte d'identité mu réer, dafa am ku carte d'identité réew ma dikk du ko defaral. Bu ma defee benn, gis nga mu génneel ma carte d'identité nationale. Bu ma kiiyee, gis nga jeex na.
Jeex na, mu génne.
Mu defal la sa carte.
Aussi simple.
Nga jeex na.
Donc même chose, même système bi mën nañ ko def ci passeport yi aussi.
Mais c'est la même chose. Jaratu ñuy laaj nit ki photo wala ay extrait de naissance, lépp jël nañ ko benn yoon ba pare, mi ngi ci biir.
Mais quand même ak réew mi fi mu toll, ak xëccoo nguur gi fi mu toll, booy wax wax yi nga xam ne daanaka wax yu garaaw la, wax yoo xam ne dafa yéem ñu bari, xam naa ñi seetaan sax yéemu nañ ci wax ji, ndax amoo tiitaange?
Ndeye Astou, bu ma amul woon tiitaange fii ma toll tey ak nii ma taxawee, te gisuma lu may deltuloo ginnaaw nag, parce que tey bu fekkante ne même suma bakkan bu demoon Sénégal nekk ci jàmm, jaral na ma ko, parce que dama fi am ay mbokk, am fi doom, am fi njaboot. Waaw. Du ma xam li nga xam ne moo ko indi sos ko, may toog di noppi.
D'accord.
Ñoom nag la ñuy wax di ma ko yónnee ci suma email, di tëkku di def lépp, dañuy sonn seen bopp rek.
Bon, fu nekk nii dañ lay menacé.
Ñu ngi tëkku di envoyé, dañuy sonn seen bopp. Man nekkoon naa seen biir, nekkoon naa ñoom. Bu fekkee ne Bakar day yox yox yi, xam nañ ko. Bu dee deltu ginnaaw wala am na lu ko mën a téye, xam nañ ko.
D'accord.
Waaw.
Yan genre menace lañ lay def?
Mais dañu jëkk commencé ne da nga dof, ah, commencé ne comme que bëggoo dara, ñun nga ko diggale. Dañ may woo léegi téléphone, numéro bi ma woowaat ci numéro bi, ñu ne ma sa numéro là n'existe pas. Am na ci koo xam ne kilifa bu mag la, ministre la, kooku nëbbutuwul, email am la yónni, ñu ngi ak man.
Kan la?
Non.
Wala.
Bu ko jëriñ, man Bakar Ndiaye amul lu may ragal.
Benn ministre boo xam ne mi ngi lay tëkku actuellement pour nga
Ku ko jigee rakkam.
Ku ko jegee rakkam.
Nëbbutuwul. Daf ma traité de maître chanteur, tu es un fou, ñun nga ko diggaleel. Email bi mi ngi fi ak man, mail bi ma envoyé. Waaw. Keroog bi ma ko tontoo, dama ne ko dama lay ñaanal Yàlla nga mel ne dof ba mel ne man, boo tolloo fi may toll bay say bay def li may def, ma doog la tontu.
D'accord. Depuis mbir mi ngi kii bi nga ko tàmbalee wax yàgg na, mais boobu ba tey yaa ngi xaw am ay yëg-yëg ci sa wàllu wér-gu-yaram.
Xam nga loolu yàgg na sax, parce que depuis bi ma commencé fippu ba léegi, su may mbokk, su may njaboot, ñëpp xam nañ ko. Waaw. Te même ci mi ngi commencé ci jour audit bi.
Jour audit bi ci nga tàmbalee.
Audit bi 2007. Nit yu bari, expert yu bari jaaxle nañ parce que li mu ci audit bi kenn gisatu moom. Xale yi ma àndaloon génne nañ ma ci kaw ñaari yoon, yëpp ma ci taxi yóbbu ma.
Parce que boo daan yéeg foofu doo mën yéeg.
Non, damay yéeg si dara du ma jot, mais bu ma toogee tuuti rek yeneen affaire, waaw. Mais nag man du ma gëm Yàlla. Xam nga lu tax loolu mënu ma téye? Parce que man dama ne lépp lu ma dal dafa mooy li neex Yàlla.
Bon, buñ su may comprendre, dafa mel ni depuis ba nga waxee mbir mi, affaire njabar daf ci feeñ.
Mais ñoom loolu la ñuy dundee.
Njabar la.
Même ba léegi su ma kii assistant mi ngi nii. Am na loo xam ne bon, mënu ma toog di ci yegg, waaye daal maa ngi sant Yàlla.
Mais comme da ngay wax te Sénégal gépp ñu ngi lay déglu, te jàmm Sénégal moo tax ngay wax, ak intérêt Sénégal. Dafay laaj aussi nga wax nit ñi nga xam ne ñoo lay déglu ñu comprendre. Parce que bëgg nañ bu ñu paree fii, lu leerul woon rek mu leer li nga xam ne bëgg nga ko leeral, nga am occasion tey rajo télévision Walfadjri, ay millions de personnes di la seetaan à travers le Sénégal et à travers le monde. Ñu bëggoon mu leer.
Non, loolu nga wax am na, maa ngi ko yëg di ko dund ba fii ma toog, ba fii may ñëw. Waaw, def nañ lu ne parce que ñoom seen bëgg-bëgg moo doon lenn: du ma génn, du ma mën a toog ak kenn. Def nañ lu ne ba lii may liggéey kenn du ko xam ci àddina. Li ma yëg suma yaram, sumay mbokk ñi ma dëkkal ñoo ko mun a xam, ak ñi may ànd di liggéeyal.
D'accord. Léegi bu ñu dikkee, mu def entre parenthèse tuuti, ñëwaat ci mbiru découpage administratif bi. Xam nga juróom na fi coow. Ndax loolu aussi ci affaire sàcc la bokk wala bokkul ak dara?
Non, gis nga kooku sax, xam nga man am na benn kayit bu ma bindoon. Xam nga mooy li may wax rek que ne ci kii opposition bi, parce que des fois dañuy laaj dara, mbir day xew rek, mbir bu xewee da nga naan tekk ne lii lan moo ko waral ak fan laa mën a jëm ak moom. Découpage administratif bi laajul woon sax ñuy changer carte électeurs yi, parce que ñu ngi jëm ci élection présidentielle qui est une élection générale la, du élection gox-goxaan. Et bu doon élection gox-goxaan mën nañ changer carte yi, mais léegi may nañu état bi fu mu changer carte yi mu jalgati. Loolu buntu jalgati la.
Maanaam découpage buntu bu beneen buntu jalgati la. Waaw, ñu jëm ci ñu nekk samedi démb 18 fan, le 18 ak le 19 tey, maanaam militaires yi ñooy wote. Ndax vote militaire yi rëcc na ci système bi nga wax?
Ah mais na mu amee woon 2007 lay amee waat. Même bërki démb maa ngi toog ak benn kilifa muy wax naka la ñuy garder kii urne yi bu militaires yi voté ba pare. Ma ne leen mais dafa yomb, te loolu dama ko bindoon ci audit bi. Nee naa la audit bi bàyyiwuma lenn, bulletin unique bi, spray bi, lépp fi ñuy jaar. Ma ne leen kat vote militaire yi, comme que mënuñu wote ak civil yi même jour bi, bu ñu wotee ba pare, nombre de candidats bu ci nekk indi sa cadenas bopp, mais fan koy dugal, ku nekk tëj garde chef, bu ñëpp taxawul, comme 14 candidats, bu ñëpp taxawul kenn du ko ubbi.
Loolu mooy solution bi. Léegi solution bi ngir wote am wote yu leer Sénégal, lan la ci sa gis-gis?
Fi ñu toll.
Waaw.
Pour jéem a jubbanti tuuti ah.
Waaw.
Jubbanti rek a fi nekk. Mais pour mu leer leer nañ nañ mun tam.
2000, maanaam wote yi ñu jëm nii.
Ji ñu jëm.
Wote présidentielle 26 février 2012.
Liñ ci mën a jubbanti, te loolu daf ma wóor ne ñoom duñ ko nangu, parce que buñ ko nangoo seen càcc feeñ, moo di liste électorale ki liste émargement yi, fi kan fi électeur bi signé bu wotee ba pare, nañ ci def ki électeur bu nekk ñu def ci sa photo benn. Li ci des, fu bureau de vote nekk, ñu ne bureau de vote bi kat boo jógee Walfadjri, si jox ko adresse Walfadjri, boo demee fekk fa bureau de vote ba. Bureau de vote yi ñuy nëbb yépp, ku ci nekk ñu génne adresse bi ba candidat yépp xam ne tel bureau de vote ñu def ko. Candidat yi nag bu ñu defee loolu nag, ñu taxaw lëkkali ko presse bi, parce que presse bi am na rôle bu rëy bu mu ciy joué. Man sur ce côté sax développé naa benn logiciel boo xam ne à partir même des portables ak carte électorale bi ak résultat yi, buñ ko mettre en ligne balaa une heure bu bureau de vote yi tëj, résultat Sénégal yëpp ñu logiciel bi génn ko. Loolu moo ci mën a muccloo avant ñu def remontée bi, parce que càcc.
Et boobu mooy logiciel ban ci?
Kooku mooy logiciel observatoire. Ñoom xam nañ ko, bind naa ci ba nga xam ne bon amul benn lu ci leer.
Dafa cher wala?
Dama ne la li may liggéey man tey.
Te loolu yow yaa ko créé?
Maa ko defal sama bopp. Dama ne li may liggéey lépp tey, laajuma ci suma réew 15, jàmmi réew mi jaral na ma ko, parce que musuma génn bitim réew di jàngi. Lii may def ci informatique, amul nit kuy dox ci kaw suuf ne moo ma ko jàngal. Yàlla sunu borom bi la soob ma am fu ma jaar, parce que des études en organisation scientifique du travail laa def, mooy comme ñi daan liggéey ci bureau organisation de méthode. Bi ma xoolee informatique neex na mu dugg ci.
Continuer ci di jaar ci suuf nag, mel ne apprenti bi nekk ci mbaaru ministre bi di jàng ba ca kaw, di jàng noonu ba Yàlla indi ma fii.
Bon, autodidacte nga. Li ngay ci mbaaru informatique kenn jàngal la ko, yaa gëstu gëstu ba yegg fi nga yegg.
Doo gis benn université wala benn école nga fekk fa suma tur, wala nit kuy dox ne moo doon suma professeur en informatique. Yàlla sunu borom bi la soob mu fab xam-xam boobu def ko ci man. Moo tax gisuma nit lu fees suma bët, parce que dama xam fi ma Yàlla jaarale ba ma yëg si ba fii. Waaw, soxlaalu ma kenn dara, li ma bëgg Yàlla moo ko yore, ma ñaan ko ko te Yàlla may na ma ko. Waaw, ku yaakaar ne dërëm wala milliard tiital dama, da ngay sonn sa bopp, soxlawuma ko. Waaw.
D'accord. Waaw, émission bi nag jeex na, waxtu wi xam nga dafa gaaw a jeex. Lan nga bëggoon wax te jotuma la ko laaj?
Waaw, parce que dama waxoon ci vote électronique bi. Loolu rek, te comme que xaju ci woon, loolu bëggoon naa Sénégalais yi gis ko.
Waaw, ñu dem.
Fi nga xam ne.
Ñu dem, ñu dem, parce que temps baa ngi dem.
Waaw, fi nga xam ne léegi silmaxa bi ak ki texe gi yëpp day voté ci machine.
Day wote ci machine bi.
Te léegi vote bi du am benn këyit te kenn mënu ko sàcc. Te biométrie bi moo lay contrôler.
Moo koy dem. Ñu dem, ñu dem, ñu jeexale foofu seen émission sortie ci rajo télévision bu Walfadjri. Ñu ngi ciy dalal monsieur Bakary Ndiaye.
Gis nga fi vote bi bu ñu koy gisee nii, ndeyastu.
Waaw.
Logiciel bi mën na gérer ba juróom benn scrutin.
Juróom benni
juróom benn xeetu wote yu bokkut.
Yu bokkut.
Présidentiel, gis nga ci suuf boo xoolee, présidentiel, référendum, législatif, communal, ville ak région. Lépp da koy gérer.
D'accord.
Waaw.
Léegi nuñ koy defee?
Kii mooy tableau de bord bi. Léegi électeur bi bu dikkee ci kii bi, langue yépp ngay gis fii, gis nga séeréer, wolof, boo langue boo dikki na moom nga dégg, boo dee séeréer wala ngay joolaa.
D'accord. Léegi comme Sénégal ñu bëri daanaka dégg nañ wolof.
Waaw.
Mooy langue nationale principale bi. Ñu dem ci wolof bi wax.
Waaw, léegi bu ma choisir wolof, machine bi bu ma wotee ba pare, ci wolof la may wax ne wote nga. Waaw.
Waaw, ñu dem ci wolof bi.
Waaw.
Kon am na wolof, pulaar, séeréer, joola, maanaam langue yi ci Sénégal yëpp.
Langue yëpp mën nañ ko programmer. Boo ci programmer.
Maanaam may fàttali ne lii mooy saafara bi nga xam ne jàpp nga ne mën nañ ko indi ci xeetu wote yi ba sàcc du am ci wote.
Lii buñ ko indi woon te moo gën a yomb vote manuel bi.
Moo gën a yomb.
Parce que fii amul bulletin, amul këyit.
Mais lii ay mbiru ordinateur la quand même.
Ordinateur yi am na fi.
Bon, du nekk lu jafe.
Du nekk lu jafe.
Ñu dem parce que waxtu wi jeex na.
Waaw. Léegi toujours par biométrie laay identifier suma bopp de.
Waaw.
Gis nga, même boo ko tegul, même man mi ci nekk, bu ma ko tegul bu baax du génn. Waaw. Voilà, gis nga léegi machine bi day génne sama photo identité. Gis nga mooy contrôle bi ñu def ci état d'émargement, machine bi moo koy def. Léegi bu ma validé mu génne. Léegi bu dee silmaxa dafa am casque bu muy sol.
Waaw.
Léegi machine bi day wax turu candidat yi, bu déggee turam rek mu bës.
Waaw.
Bu dee koo xam ne dafa tëx, day xool ci écran bi, bu gisee photo candidat tamit mu laal benn bouton.
D'accord, ñu dem ci démonstration bi.
Élection présidentielle.
Dégg nga.
Abdoulaye Wade. Karim Wade. Ousmane Tanor Dieng.
Bon, candidat yi la lay cité.
Candidat yi lay génne benn par benn.
Idrissa Seck.
Kiy wote lenn rek lay def, bës bouton.
Amath Dansokho.
Gis nga.
Référendum.
Wote na Amath Dansokho, jàll na. Léegi maa ngi ci référendum bi.
Non.
Léegi wote naa non.
Élection législative. Karim Wade.
Woteel naa ko.
D'accord, bon système bi.
Élection commune d'arrondissement et communauté rurale. Bloc des centristes Gaïndé. Élection commune de ville. Bloc des centristes Gaïndé. Coalition Benno Siggil Sénégal. Élection conseil régional. Bloc des centristes Gaïndé.
Kan nii lay génne candidat yi, liste yi quoi.
Bon daal li nga waaw.
Benno Siggil Sénégal.
Li nga jàpp ne mooy solution bi.
Coalition Dekkal Ngor.
Bu ñu ko jëfee rek daal, élection dana mën a jaar yoon.
Coalition Sopi 2009.
Waaw.
Te mën na def lu toll ci juróomi wote. Waaw, def naa waxtu wi nag moo ñu dab, waxtu wi ci boppam moo ñu dab. Monsieur Bakary Ndiaye, ñu lay gërëm.
Jërëjëf.
Di la gërëm, di la sant, di fàttali nag ne monsieur Bakary Ndiaye xelam dafa màcc jëm ci wàllu wote, ci wàllu électronique. Bokk na ci nga xam ne nag ñoo ci gën a xarañ ci àdduna bi, te doonte jàng ko te nag ci réew bu Sénégal la bokk. Taamu leen ko di ko gis ci écran télévision, waaye nag waxtu wi ñu toll moo waral ñu daal di ko koy jox, te it waxtu woowu ñu toll moo tax ñu def ko ko. Bon, ñu leen di gërëm, di leen sant, di gërëm équipe technique bi nga xam ne moom la ñu àndaloon, di Assane Fall, Omar Diallo, Pape Modou, Mami Kanté, di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo ci jàpp, di gërëm suñu gan di monsieur Bakary Ndiaye ak nga xam ne moo di assistant am di monsieur Bouyaka. Jaa ngeen jëf, di gërëm it Alioune Badara Ndiaye ci wàllu montage bi. Jaa ngeen jëf, ba beneen dimanche ci beneen émission sortie rajo télévision Walfadjri.